Laaj mu ne laaye ji sunu borom di wax la bëgg ñu leeral ko ko. Mu ne Yàlla dafa wax ne wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fil madaaja.
Waaw, aaya jooju de borom bi wax subhaanahu wa taala mi ngi jëm ci mbir yi boroom kër yi ànd ak seeni soxna. Léeg-léeg ñu ne ci kër yi ak ñu jekki-jekki tàmbali bang bangi di génne tànk bukki, tàmbale wane lu bokkut ak nañ meloon, di yëkkat seen bopp, di lànk luñ nangu woon, tàmbali di moy. Ñooñu la wax ne na ngeen jaar ak ñoom jéego yii. Képp ku nga ragal ne mën naa jekki-jekki doxe nu du noona, na ngeen leen waar, ñu xam ne ab sëy jaamu Yàlla la. Boo ci defee lu warut da nga ko gis, boo ko selalee am ci ngërëmul Yàlla. Boo waaree amee njëriñ alhamdulilah, su waaree amul njëriñ na ngeen leen tongu, na ngeen leen mere ci biir néeg bi, bu ngeen tëddee woon leen ginnaaw. Bu jariñee ngeen bàyyi, bu jëriñul nag ngeen bàcc bàccal leen. Loolu Alxuraan moo ko wax, bàcc bàccal yoo xam ne na fekk nga am yaakaar ci ne mën na dara, te it nag bu mu génne deret, bu mu damu yàq. Darban xayra mubarrih la borom xam di wax, bu mu génne deret, bu mu damu yàq. Ci kaw it nga am yaakaar ci ne bo kii boo ko defee noonu mu bàyyi li nga koy def, waaye bu la leeree ne àgg na ci dëgër bopp foo xam ne dóor yi amul njëriñ, jërul dóor. Kon seetal meneen pexe, wala nga wooyu njaboot gi ñu mën ko lijjanti, bu ñu mënee ànd ànd. Bu ngeen demee ba gis ne bañ a tàggoo moo gën ci yéen, Yàlla ubbi na buntu tàggoo, ñu tàggoo. Kon daal lislaam teg na yoon yi nga xam ne bëgg na ko ci jaar ngir saafara jafe-jafe yi ne ci biir kër. Waaree ci jiitu nag, ndax ku gëm Yàlla boo ko waaree mu waaru. Xañ ko lenn ci àqam yi moom moo ci tege, wan ko ak ñagas te topp ca. Loolu it jàpp naa mën naa bàyyi xel fii nag ñëpp ci moom biñ mujjee ñaari moom lay njëkke, buñ meree moom biñ war a mujjee moom lay njëkke. Loolu nag du saafara lu bari. Waaw kay.